Jamono yonente bi am na ku feeñoon ku ñuy wax Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad am na ci saxaaba yoo xam ne ñoo dogu ne mooy Masiihu Dajjal moom. Ibnu Sayyad xale bi yahud la boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yitteeloon moom waajooju noonu. Fi ne bi muy feeñ, bi muy waaji juddoo, ndax mandarga yi mu amoon yonente bi moom xawoon na ko teg moom. Dem na fa ay yoon yoo xam ni daana ko bett sax muy foo xale yi moom Ibnu Sayyad ba muy xale. Yonente bi ñëw wax ak moom, am na boo xam ne yonente bi dana ko atashhadu anni rasulullah, ndax yow gëm nga ne maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xale bi ne ko anta rasulul ummiyina, yow yonente ummi yu nii nga, maanaam arab yi nga xam ne jànguñu. Bi ko daal di wax yonente bi, Ibnu Sayyad xale la woon boobu, waaye xale bu ñëwee la, da wax yonente bi ne ko atashhadu anni rasulullah, ndax yow gëm nga ne man maay rasulullah. Yonente bi ne ko amantu billahi wa bi rusulihi. Yonente bi laaj ko looy gis, mu ne ko léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax dëgg lay doon, waaye léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax du doon dëgg. Nee na yonente bi ne ko yow kon da ngay jaxase rek, ndax gannaaw léeg waaye ci waxtaan mu mujj woo xadis boobu ci mujj gi yonente bi dana ko am na lu mu la dencal. Ay Ibnu Sayyad ne ko mooy ad dux, te mooy ad duxaan, duxaan mi ngoog. Foofu Seydina Umar ibn Xataab wax na ne ca ci moom yonente bi àndoon, waaye dafa wax yonente bi ne ko da nga war a bàyyi ma dóor ko rek jaasi, bu ko dee bu faatoo moom jeex na, gën a dajal dootu ñëwati. Seydina Muhammad ne ko alayhi salaatu wasalaam ne ko ñaare am bu fekkee moom la, boo ko dóoroon jaasi du faatu, ndax yàlla bind na moom dana ñëw mujj jamono, te loolu moom la yàlla waxoon moom du bu dee du moom nag waa da nga rey bakkan boo xam doo ko teg fenn. Mi nga xadis ba imam Muslim moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon Ibnu Sayyad moom fi ne am na loolu yoon yu baree bare la yonente bi daana mas na faa dem boo xam ne day laqatu fa mu ne ca digg fa mu ne moo yaayam ca àll ba, di laqatu ci garab yi nii ngir bëgg ko bett, ngir déglu li muy wax. Ay ne ba jub ko yaay ji wax Ibnu Sayyad ne ko saaf saaf la tuddoon, ne ko Muhammad mi ngi noonu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di noppi. Nga xam ne yonente bi booba dafa xam ne bu bàyyi woon rek li muy wax dinaa ko xam, te ba dinaa xam ba xam moom kum noonu. Mi nga kon Ibnu Sayyad moom xam nga foofu nag man li ma ci jàpp mooy.